Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Écurie bi tas, Eumeu Sène jaar gauche, Tyson jaar droite. Jafe-jafe yooyu noo ko dundee en tant que mbër nga nekk ci écurie, gisatoo, xam naa ne Tyson gisatoo ko, même bu ngeen di déggante gisatoo ko. Écurie bi tas nañ, ñëwatul contact, bàyyi na bëre, ñëw Eumeu Sène dem, nga des fa ak booy, loolu noo ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek.
Tegle ay année blanche nag.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que tey njàng njàngaan mookal ber sa daara. Tey làmbu saasaa day ne, saasaa day naqare.
Dëgg la.
Mais lépp bu ñëwee rek da nga koy sant Yàlla rek, xam ne Yàllaa koy indi, mais du jaamu Yàlla suñu borom. Comprendre, parce que tey boo xoolee ba Covid bi ñëwee, dund nañ lu metti, doog nañ 4 ans yoo xamante ne bëriwuñu.
Amoon nga fi combat ak Ahmed Dem mu yàqu.
Waaw, di biir Covid bi la. Dañoo dem ba war a bëre, mu des 8 jours defe naa, ma juumul. Covid bi ñëw. Waaw, ñu gérer ko nag nicement. Waaw, kenn dégguñu fenn fu ñuy yuuxoo, kenn dégguñu fu ñuy caalit, parce que ñun ay doomu ginnaaw raay lañ.
Dëgg la.
Waaw, comprendre nga, tey am na ñi ñoo xamante ne tey dañuy jàpp suñu carrière bu baax a baax. Parce que làmb ji fii dafa laaj jàppale. Waaw, te aussi am nañ ko. Ñu sant nañ Yàlla bu baax. Comprendre nga, tey di nuyu ñoo xamante ne tey samay nit lañ. Di nuyu waa Texaco bu baax a baax.
Dëgg la.
Waa jant bi, waa Benja. Parce que tey fa la ñu yeewoo, fa la ñu dëkk. Comprendre nga bu baax a baax. Di nuyu sama benn waay Assane Sarr. Yaa Assane Sarr, di ko nuyu bu baax. Birama Sarr Ibou Mana, di leen nuyu bu baax a baax. Comprendre, parce que ñooñu dañoo combat bi dañ ciy jàpp bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, dañ ciy jàpp bu baax a baax. Di nuyu Aram Diop bu baax a baax a baax.
Séparation Eumeu Sène Tyson, noo ko dundee? Tyson bàyyi làmb, yow nga des bul faale, nekk fa ak ay boy, méttiwul na?
Non, xam nga tey loolu comme maanaam cette vie la. Waaw, comprendre nga, tey loolu dañuy mal placé pour wax si loolu. Waaw, parce que tey ñoom ñaari samay nit lañ. Waaw.
Am na ñu naan ne Valdo ta Eumeu Sène la waroon àndal, ñi naan warul woon des ak Tyson, ñi naan Tyson li mu dem, li mu bàyyi bëre moo ko handicapé. Loolu yaa ngi ko doon dégg.
Non, xam nga tey comme maanaam tey Tyson tax defuma champion, Yàlla ma def champion. Comprendre nga bu baax a baax. Te tey gëm sa bopp weesuwul ngay ñaaxante. Boo gisee nga dem, boo gisul nga dem. Tey ñoom ñaari ay champion lañ. Comprendre nga bu baax a baax. Ñun bu ñu fa ñëwee yàggul. Dañoo yaroo fa, màggee fa. Xam nga, même koñ bi. Comprendre nga, ñu leen di seetaan ñuy entraîné ba ëllëg man mii di wax ak yow. Amu seen moom ma téye sa loxo yóbbu mu bul faale.
Dëgg la.
Ñu dëkk. Mu nekk sama grand frère bu baax. Boo xamante ne ndeysaan lu nekk si man xaaj bi yëpp moo ko si def.
Ndeysaan.
Comprendre na, di ko ñaanal bonne continuation. Di ñaanal Tyson tamit fin de carrière am, Yàlla moo xam lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla may. Comprendre nga.
Yaakaar naa am na solo. Di nuyu Père Malang Bayo. Père Malang maa ngi koy nuyu depuis les États-Unis, nga xam ne amateur la. Di nuyu waa États-Unis yëpp, ñaa waa New York, Los Angeles, foofu Sénégalais nekk si États-Unis, ñoo la nuyu baax a baax, di la ziar. Nga jóge foofu nag, année blanche bi ñëw, nga bëgg a dugaat, bëgg a bokkaat ci làmb.
Waaw, def nañ année blanche 4 ans.
Gars yi jox la caatu waalo.
Waaw, def nañ année blanche 4 ans. Mu nekk lu nekk lu, parce que boo xoolee caat bu waalo, lu ma booleeg moom mooy maanaam Année blanche moom Waaw, mais làmb boolewu ma ak moom.
année blanche. ak bëgg a bokkaat.
Yaa, parce que tey si Maam Ngor Diouf laa jóge. Mu nekk combat bu métti woon lool. Yaa, kon ku jóge si Maam Ngor Diouf, boo bëree caat bu waalo de, comprendre, làmb boolewu leen.
Dëgg la.
Am di ko nuyu tak champion la ndaana, ndax suñu combat bi safoon na sap-sap. Waaw, combat bu neex.
Combat bu métti.
Waaw, combat bu métti tamit aussi tamit.
Moom tam der la, xale la, mais der la.
Jàmbaar la, parce que ñun loolu la ñuy bëgg, ñun tàmm nañ, déggoo li ma la. Ñun tàmm, parce que koo xamante ne tey da nga doon bëre benn ñaar sept combat ci même jour, kon ko combat benn combat du la jaaxal.
Du la jaaxal.
Xam nga dama la ko wax, man benn combat du ma jaaxal. Waxuma nag maamul ñëpp de, déedéet. Benn combat du ma jaaxal, maanaam mu neex naa def fulla ak fayda, mu naqar naa def fulla ak fayda. Waaw, moo tax man la benn combat Waaw, non, Boy Dakar toog moo ma booleeg moom.
Nga jóge foofu ñëw si Boy Dakar. Ok, bañoon année, bañoon defaat année
Waaw, parce que dama jóge si caat bu waalo. Samay supporter mu naqare leen lool. Parce que du woon yoon ma bëreeg moom, parce que man sama objectif mooy borom deq bi laa bëgg a bëreel.
Non, foofu dinañ fa ñëw, mais dañ bëgg a ñëw.
Waaw, mooy, waaw, moo objectif bi.
Comprendre nga ba pare, waaw.
Mais nag du ma toog fenn di ko tudd. Parce que deful lu ma deful ci làmb. Daanul ñu ma daanul. Comprendre nga bu baax a baax.
Boy Dakar ñëw, coow li bëri.
Non, Boy Dakar.
Signature sax mu mel ni xamula woon, parce que maa ngi naan Boy Dakar, mais est-ce que xam na ki muy bëre?
Waaw, di ko nuyul au passage rek. Xam nga boo xoolee signature bi sax suñu wax bariwul si, parce que xam naa ne lii du làmb. Waaw, wax dëgg fa ne Yàlla du làmb, parce que bu ma nekkee di si détail si wax di wax di wax, day mel ni gëmatuma sama bopp.
Dëgg la.
Moo tax ma ne ko man dama laa ñeewantal. Dama ko ñeewantal parce que du làmb. Voilà, kon combat yooyu noonu jàll jàll la rek, du combat yoo xamante ne war nañ si nekk di si débat. Comprendre nga, comme Lac de Guiers mu ngi soog a génn. Te actuellement nii xam naa ne soxla na combat. Di ko nuyu waale, di ko ñaanal Yàlla. Xam nga Ndog-ndog bi Yàlla wàccee ko.
Defal ko jàmm.
Parce que àdduna ak noonu àdduna moo loolu ñoo ànd, moom ndog-ndog ñoo ànd. Parce que ndog-ndog boo ko dundee rek, après bu ñëwee rek xëy na njeexantal na mun na neex. Mais comme jógee na foofu, xam nga, Yàlla def bugg na combat. Te man maa éleeru gumba laa xam ne ma janj ak joor. Waaw, moo tax dama ko bëgg a feeñal.
Fi nga bëgg a lii métti na de, Lac de Guiers.
Waaw, dama ko bëgg a feeñal.
Kenn daanu ko ba toog ci kawam de.
Non, man dama kaa bëgg a daan ba toog si kawam. Man mbëri ñu ma dajal yëpp musuñu daan, dama leen a daan ba war seen kaw, waaw.
Kon yow Lac de Guiers nga bëgg a bëreel nii?
Non, objectif bi moom la, waaw.
Le Jato di Waalo.
Waaw, objectif man de penseur di Waalo damaa bëgg.
Penseur di Waalo, ñu naan ko le Jato di Waalo.
Xam nga damaa sadik, damaa mun a xeex, damaa soxor. Waaw, te moom dafa soxor, dafa
ñeme dóor, ñeme encaissé coup.
Waaw, te man nag damaa bëgg nag, xam nga, comme coup bu mu dooroon, am na benn mbër bu mu dooroon si digg bopp bi. Waaw, coup boobu damaa bëgg mu dóor ma ko ndax sama yuur yi xaw ma xaw a yëngu tuuti, waaw.
Bu la dóoree coup boobu noonu Gaañ baa doo fa jaar gaañ.
Non, Lac de Guiers damaa bëgg a bëreeg moom. Waaw, Lac nag waxuma affaire loo xamante ne dafa dérapé quoi, dama sérieusement Waaw, sérieux, non, ñaanu ma ko chance de.
Da nga koy ñaan chance daal. Non, Lac da nga koy ñaan chance.
Non, man làmb amu ko may ñaan chance.
Non, Lac moom da nga koy ñaan chance parce que Lac mu ngi ci VIP yi.
Man nag ma ba demee bay ñaan chance, xam nga laay ñaan chance?
Waaw.
Modou Lo laay ñaan chance.
Roi des arènes.
Waaw, Modou nag, xam nga saa da ngay wax di ree quoi, loolu tamit daf may neex. Waaw, waxu ree boobu nag moo tax moo koy ñaan. Modou, dama lay ñaan chance, damaa bëgg nga may ma tuuti chance. Parce que
Mais waxal ci Lac de Guiers ba pare, après ñu door a ñëw si.
Non, Lac de Guiers, déggoo lu ma la, Lac de Guiers dama kaa ñaanul chance. Dama war a bëri ak moom.
Lac de Guiers 2.
Waaw, parce que dama yóbbu, dama ànd yàgg ànd ak mbër muy yóbbu muy bëri ak ñoom. Comprendre nga baax a baax.
Waaw.
Ñaanu ma ko chance de. Déggoo lu ma la, bu ma amee mbër mooy ñaan chance, Modou Lo laay ñaan chance.
Gris 2 daa nga ko fi laaj de, Gris 2.
Non, Gris 2, déggoo lu ma la, man maa waatul sax parce que tey daanul ñu ma daanul. Lambu maanaam tey deful lu ma deful si lambu. Comprendre nga, parce que boo xoolee ñu mu daan xaaj bi yëpp, xam nga champion la daal, mais nag lamb moo ñu boole woon. Ñu war a bëre. Waaw, bëriwul. Moom Abdou Diouf la jëloon te mook Abdou Diouf defe naa maag moom a gën a sadik. Waaw, maag moom mooy combat bi nga xamante ni tey seen àdduna bi ñoo ko bëgg.
Ñii dañu xam ne li combat la.
Parce que tey dama yomba jaaxaar mbër mu ne Valdo ko mën, nga xeex ak moom ñu ne moo ko dàq xeex. Man na damaa bu ñu indi ma ko ma dàq xeex.
Lu la dàq xeex.
Waaw, parce que defe naa ne tey xeexkat yi nekk si làmb ji, defe naa Lac de Guiers la ñëw moo dàq xeex. Waaw, moo tax ma bëgg a bëre ak moom pour ñu jéem.
Alioune Seye 2 day dóore moom.
Non, Alioune Seye tamit damay maay placé pour wax ci parce que man maa koy laaj. Waaw, maa koy laaj.
Yaa koy laaj.
Waaw, te boo xoolee waruma koo laaj sax.
Jaas combat bu jaadu la de moom.
Parce que xam nga man waruma koo laaj. Man damaa dugg Géejawaay. Waaw.
Dugg si écurie.
Damaa dugg Géejawaay, dugaat fa, dugaat fa.
Ba dugg ci écurie parce que moom Caatu Waalo ñu bokk écurie.
Ba dugg écurie am, comprendre nga, te moom réaction wul. Waxul, te maay wax si moom yënguwul. Waaw, moo tax ma bàyyi ko.
Quench.
Non, Quench yow, Quench man a Quench xamul tax du ma sawar pour wax ak moom. Parce que maa bëgg lu bëri ak moom. Waaw, bëgguma bëri ak moom.
Bëggoo bëri ak moom.
Parce que dañoo toog plateau. Ba suñu combat bu ñu ko bëggee. Man am moom ñu toog nii. Mu ne bëriwul ak man. Waaw, kon moo tax sax nu ma tudd turam nii sax dafa maa métti. Bëriwuma ak moom. Waaw, moo tax ma off ko nale.
Budul ñooñu.
Man mbër ba ma tudd soxla wu ma la, du ma la tudd de. Li jënd da de lambu ji, man lambu ji sax jàmbaar. Lambu ji dañaa ñëfe suñu live de. Man amul kenn ka xamante danga maa téye si loxo ne ma am. Te lépp sa combat boo xoolee combat yi gën a métti si lambu yi dama kaa bëre. Musuma bëre combat mu nooy.
Mu yomb, waaw.
Amul. Sama combat yi pal xaat. Gis nga bëñ yi maam Ngor Diouf fa ko damm. Waaw. Maa jël hyperkilam bu dal. Te pourtant moo koy jëlee gars yi.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.